Ay ci mbokk yi, jërë ngeen jëf. Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye bu jeex jërë mbokk yi si naan seen Lutte TV. Ayca, maa ngi leen di béggee, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Mbokk yi nag, di wekk yéen ci lépp loo xam ne nii actualité la tey xaw ci la. Mbokk yi nag, combat bu rëy taxaw na, gars yi, combat bu neex taxaw na, combat amateur bu dëgg, ñaari prince. Mbokk yi, xam ngeen prince bu Pikine ak prince bu Bawol, ah, muy Mor Kankam ak prince, seen combat taxaw na, muy combat bu rëy rëy, di combat bu neex. Mbokk yi nag, Jàmbaar Production moo ko taxawal, muy combat amateur bu rëy diggante Ndaama la ak Njool, ñaari mbër yoo xam ne kenn ku nekk da ngaa jóge ci ndam lu am solo. Mor Kankam ba mu fi mujj dafa daan ki nga xam ne moom mooy Diop 2, Prince ba mu fi mujj dafa daan ki nga xam ne nii moom mooy Modou Anta. Muy combat xale, di combat amateur, di combat boo xam ne nii su ma neexee ma ne amul favori, ndax ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañu, ñoom ñaar ñëpp ay xaay lañu, ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañu, ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañu yoo xam ni làmb daf leen a soxla. Gars yi nag, muy combat bu rëy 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 diggante Prince ak Modou Anta. Mbokk yi nag, mën nañ ci xaar lépp, mën nañ ci xaar bëre, mën nañ ci xaar xeex bu sax sax bu neex. Mbokk yi, mën nañ ci xaar lépp loo xam day xew ci làmb. Mbokk yi nag, mën nañ ci xaar mobilisation bu rëy rëy, ndax combat capital la, combat la boo xam ne nii ku ci gagné diggante Ada Fass ak Liss Ndiago, pourquoi pas, dafay taxaw. Muy combat nag bu rëy, di combat bu neex. Prince ak Mor Kankam taxaw na ak Jàmbaar Production. Ah, Baye Fall baa ngi siyaare bu jeexee jeex na. Mbokk yi taamu seen Lutte TV, léegi ni lañ koy defee, lépp loo xam ne ni actualité la, lépp loo xam ne combat bu neex bu taxawee rek, dañ ciy ñëw ak yéen. Aca, Baye Fall baa ngi siyaare bu jeexee jeex na. Gars yi, tabaski jàmm, ñun ñëpp ñu fekk ko tal ko, ñëpp ami xar. Bu jeexee jeex na.